Ay miin dee lañu. Ku ñu xas ba xam rek, ñoom soxlaatuñu gis leneen. Dafa am ci ay nit. Am na ci góor, am na ci jigéen. Wallahi, am na góor ñoo xam ne, xam nga li muy expliquer nii, xam nga ni soo ko déggee muy wax nga xam ne jàng na.
Waaw.
Boroom xel la.
Intellectuel.
Mais xoolal ci charme ndaw si, pour moom jigéen bu mu mën a doon rek amul défaut. Soo ko jëlee defar ko nga am la bonne dame. Idée boobu la déparé. Moom foofu la déparé. Fekk na ndaw si nag am na beneen intention. Parce que ndaw si am ñetti jëkkër yu bokkul te nëbb ko ñaar yi ba benn bi après la koy gis nga dafa bëri ay mantulaay, nit dafa lëndëm.
Mais ndaw si, même bu mbëggeelam sincère, est-ce que neex na gëm?
Kon waxuma waxu ndaw si sincère de sincère mbëggeel waxuma.
Mbëggeel bi laa wax.
Man ku ji góor ki laay wax.
Waaw.
Ku góor ki ci
Non, non, côté ndaw si laa wax, ndaw si.
Ndaw si mënuma xam sax ndax bëgg na.
Loolooy wax ci.
Mënuma xam ndax bëgg na parce que Parce que nit soo ko bëggee ba pare, gis nga mantulaay, nit jaar-jaaram jarul nëbb.
Parce que bu teglee wax yu dul dëgg.
Parce que gis nga àdduna amul koo xam ne amul foo aw. Nit ku ne am na jaar-jaar. Mais danga ciy boole bu dee natt bu la Yàlla teg na nga jël ci conscience.
Surtout nag.
Pour defarwaat, parce que am na koo xam ni erreur de jeunesse am moo ko def li mu doon tey.
Effectivement.
Ci erreur am la jëlee consciente, xam ni man kat lii ma def juum naa, mais naa defarwaat. Loolu mën naa ko comprendre, mais li mag di wax fotti ndab fotaat fotaat borom ba ko tey. Ñetti doomi tubaab, tu as préféré les tubaab pour ban raison? Doo xam ndax raison matérielle la.
Man moo ma jaaxal, ñett ñi kenn bokku ci papa te ñëpp ay métis lañ.
Kenn bokk ci papa. Du question mbëggeel. Kon foofu problème mu am-am moo ñëw, moo posé wu. Xëy na li koy taxal lang ci waa ji itam nangootu ko bàyyi, bu ñëwul mu woolu ko wala mu wax copain bi mu woo ko, mooy yaakaar na ci dara, yaakaar na ni mën na ko yor wala yaakaar na ni mën na ko régler ay quelques besoins. Loolu yëpp mën na ci nekk. Mais koo xamante ni xamuloo ndax feebar na, xamuloo lu ko dal, nga ñëw engagé wu noonu di góor sëy ak moom ak lu mën a xew daal, nit ñi war nañu taxaw tuuti seetlu, parce que mantu mbëggeel xoolul melo. Mais bala ngay bëgg war nga xam li ngay bëgg li mu doon. Parce que dara mënoo jënd marchandise boo gisul. Te mbëggeel mënul ñëw rek d'un seul coup, bëgg mënul nekk. Mën nga sopp nag.
Sopp.
Mën nga séen rek sopp, parce que loolu mbiru sama borom la. Xam nga da ngay gis mantu à travers la télévision, mantu rek a la neex. Moom bu ñu génnee maman ndaak sax da ngay pousse ne loolu mbiru sama borom la. Da ngay sopp, mais bala ngaa bëgg nag da ngay miin, parce que la ngay miin nag mooy doon ay qualité yu la neex yoo xamante ni ci ngay dëgg sa cofeel googu nag di transformé en amour, ngay bëgg nag di ko yëg, mu mel ni ko bokk ci yow. Soo ko gisulee mu manqué la, mënoo xëy te waxuloo ak moom, parce que waa ji dem na ba il peut plus se passer de la dame. Chaque jour mu ngi nekk ak moom, ñuy def seen yëf, kon kooku mënatu ko bàyyi.
Kon nit lu mu sikk sikk am na qualité bu mu làq boo xam ne day attiré nit.
Day attiré nit, parce que mais mantulay ki gën a sikk ci àddina am na ko xam moom rek lay wër. Bien que xam na défaut bi, mais am na lu ko bàyyi ci moom.
Te mbëggeel qualité koy attiré de.
Waaw, te gis nga mantulaay, mbaa xam nga nit dafa complexe. Da ngay gis sax une femme de vie en général, jigéen ñi nekk femme de vie, jigéen ñu généreuse lañuy doon.
Waaw.
En général.
Baax, rafet xol.
Da ngay gis ñu tabe, ñu rafet xol, ñu yéene ñëpp jàmm, ñu gaaw a jooy.
Loolu rek qualité la.
Mais loolu am na góor goo xam ne sensibilité boobu nag mën na ko atteindre.
Effectivement.
Moo tax nit doo ko critiquer ci choix, ci sentiment, parce que sentiment ba xamoo fan la ko orienté.
Façon de vivre am sax
Parce que yow mën na am côté bi ngay gis que mi ngi tox wala mi ngi naan wala mi ngi dem di defi leneen, mais moom mi ngi xool le côté humanitaire, que dafa laa biir, su ma gisee daf may taxawu, daf may consoler. Mën na am benn petit truc bu ndaw boo xam ne moo ko bàyyi ci ndaw si. Mais nag lu mën a am nga ci wut nitu valeur. Jigéen ji na dem ba xam ni moom jigéen boppam mooy valeur am. Nit du saam sa bopp. Te gis nga Aziz daf ma daan wax, maa ngi koy nuyu, El Hadj Abdou Aziz Maam Fama, ni ma jigéen l'histoire lu mu mën a def ci àddunaam, dans sa vie, histoire da koy rattrapé. Ku foyee sa bopp ci ndaw, soo màggee il faut mu am ay séquelles.
Dëgg la.
Yu nekk ci yow feeñ.
Dëgg la.
Parce que fo moo garaaw, parce que nit moo sacré, jigéen moo am valeur. Jigéen la Yàlla castreel boppam, dencal ko boppam. Ba pare teg ci charte ni ku ci dem te yabal lu ma la ci da nga am daan ëllëg wala oustaz.
Effectivement.
Ñan daan seetlu, ñan daan wooye ca jamono bu yàgg ba, ñu daan taxaw trottoir ca jamono bu yàgg ba, ñu leen daan wooyee.
Waaw.
Tey ñu ci ku ci romb mi ngi nekk maire yi gàddu bagage yooyu yore cigarette am.
Waaw.
Ci ku ci ñoom Ma Yàlla baal.
Day am séquelle. Il faut, parce que histoire da lay topp. Te gis nga yooyu bu demee da ngay dem à un moment donné nga mel ni ku am ay moment de perte de mémoire. Da ngay mel ni ku xaw a laal tuuti ndof. Parce que lu ñu bari ñi ngay dajale te ngay nit kese yooyu da ngay dem, xanaa xamul ni mantulaay nit lu mu def def na toog moment boo xam lépp lu mu defoon day ñëw.
Day ñëw, effectivement.
Di taw ci kanamam mu koy dundaat.
Man sax gi ñuy wax sax sori na.
Mu mel ni Wallahi.
Fii les gens le vivent. Da nga koy dund, da ngay toog moment boo xam sa jeunesse day ñëw, sa jaar-jaar la nga defoon, ba ma jëlee yëfu kii bi, su ma yëgoon du ma ko jël, ba ma defee lii, ma yëgoon du ma ko def, ainsi de suite, ainsi de suite. Damay jox oustaz mu dugg foofu. Parce que Yàlla moo bind doomu aadama ci façon bu complexe boo xamante ne dafa bari ay étapes dox ci dundam.
Lu bokkul ci moom rek bokkul ci moom.
Merci. Merci oustaz.
Ndax doomu aadama lu bokkul ci moom rek bokkul ci moom. Ndax ba Yàlla ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin, man doomu aadama maa ko bind ci mbindin bi gën a rafet, ci mbind ak ci jikko. Loo dugal ci sa mbind rek bokku ca, loo dugal ci sa jikko it balaa ngay dem barzax dina feeñ fii ci àddina.
Maa la ko wax.
Ndax Yàlla dafa maanu. Mais Mantulaay, man femme bi du ma ko wax dara, dafa nekk ci logique am. Ndax ñamal na xale bu góor bi loo xamante ni genre ñam jooda la.
Mais xale bu góor, est-ce que am na droit takk ko bu dee musul sëy?
Waaw, bu fekkee ne xale bu góor Waaw, ndax soo xoolee ci biir sëy la ko takk, ba pare xam ko ci biir sëy.
Dañu daan séq. Mais xamu ci woon dara moom.
Waaw, xamu ci woon dara. Ñoom ñaar dañuy araamante ba àddunay tukki.
Ah, mais buñ ci xamul dara.
Waaye ndaw si xamoon dara moo tax léegi bu ñu ko araamalee ndaw si, nga foog ne duñ ko araamal xale bu góor bi. Ndaw si bu ñu ko araamalee jëkkër ji.
Ah, c'est
Jeex na, c'est normal. Xale bu góor bi mën na ci am benn daan. Ndax xamu ko woon.
Mais bu dee sëy ba tasoon na ci maanaam 2 jours avant, signé loo nañ waa ji ne ko sëy bi jeex na. Maanaam même su nekkee këyit bi authentiqueul, foofu sëy ba moom tas na ko, maanaam nee na ko jéggal ma, mu ne ko jéggal naa.
Waaw, mais sëy bi tasagul ndax jàpp ko.
Jàppagul idda, fa laa doon jëm. Problème bi mooy ñu mayewaat ko ci kaw idda bi.
Léegi bépp jigéen bu ñu mayee ci biir idda, waa ji xamu ci dara de, mu consommé ko ci biir idda bi, wala mu xam ko di jaay xel mu neex ne damay xaar ba idda bi jeex ma door a consommé, da koy araam abadan. Gis nga ñaari nuance ni.
Dégg nga.
Jigéen nga takk ko ci biir idda, xam ne takk ci biir idda dafa araam, sëy ak moom ci biir idda dafa araam, ngay jaay muus ne kon damay bàyyi ba idda bi jeex.
Maanaam na fi buum bi ne.
Waaw, na fi buum bi nekk rek. Bu idda bi jeexee nag ma consommé ko, bu ko lislaam bi yéen ñaar araamante ngeen abadan. Nga takk ko ci biir idda bi, xamoo ko, mais ndaw si xam ne ne moom mi ngi ci biir idda, yow xamoo ko, yow jëkkër ji nga sëy ak moom ci biir idda bi it, yéen ñaar araamante ngeen abadan abadan.
Parce que daan ba teg nañ ko ndaw sax.
Waaw kay, te buñ araamalee ndaw si yow rek, yow it mënoo jot ci ndaw si.
Kon moom waa ji ci kàttanu borom bi.
Ñoom ñaar C'est fini.
moom ndaw si c'est fini. Bu dee jullit lañu.
C'est fini.
Te waa ji man jàpp naa ne jullit
Doom ji mu jur métis la wala ku ñuul?
Non, ku ñuul, ku mujj ki ku ñuul la. Waajee ko jur, waaje moom nangu na ni moo ko jur. Ndax nee na juillet la ko takk ba beneen juillet ba mu am doom.
Am doom.
Kon moo ko jur. Moom nangu na ko.
Effectivement moo ko jur.
Mais doom jooju nag.
Waaw, léegi nag ndaw si nag.
Du doonu de ah.
Non, du doon, effectivement du doonu ndax doom Daanaka judduwul ci yoon effectivement.
Du doonu. Kon sëy ba valable benn yoon.
Ñoom ñaar dañoo araamante abadan. Est-ce que yaa dégg abadan?
Waaw, mais araamante du moment où tey jii nii problème yi, mais maanaam la fa jotoon jàll nag.
La fa jotoon jàll.
Kay jàll na.
Jàll na.
Loolu dañ ko def bic rouge, baaxul.
Baaxut, takk ba baaxut, sëy ba baaxut, dara baaxut.
Léegi atte ba la ñuy am ca la doon séq ci biir sëy bi?
Atteb kuy njaaloo. Fekkee soxna si musulman la, mi ngi am atteb koo xam ne mort vivant la, dañ ko waroon a rey.
Mais loolu amul loo ko mën a jéggaloo sa borom.
Waaw.
Subhanahu wa taala.
Effectivement, ah kay.
Yërmande Yàlla.
Ah kay, am na.
Nga jéggalu ci.
Ah kay.
Ci li nga xam ne.
Lu wér nga wax.
Am na loo ci xamul nga def ko.
Nga def ko.
Mais bi nga demee ba ñu xamal la, nga rendre compte ni lii laa def, lii délit la, ndax am na jéggalu ko mën a jéggu sa borom?
Jërëjëf man, jërëjëf yaa Sayda Absa, yaa maanaam yaa Sayda Absa.
Seyda Ndaak.
Seyda.
Non, xam nga léegi émission bi dafa bëri ay yaa Sayda, Sayda Absa par vendredi, Sayda Mantulaay, Sayda.
Maman Ndaak.
Ndax li mu wax nii ndeysaan moom la alaaj maali na wa rahmatullahi kulal xalqi xad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari. Li nga wax nag mooy dafa am benn ñaan boo xamante ni jamono yenent bi dafa am benn waay boo xam bu ñu musaanu suul néew, feebar la ci moom, day dem suulu néewu bees bi sëy ak moom.
Laa xawla wala
Bu ñëwee guddi ci kër gi du am xememtee fu soxnaam. Ñu dem ba waa dëkk bi yëg ko, xam ko, ñu di ko rëbb. Yàlla dogal mu wàcc liggéey, kenn nanguwu koo laal.
Ah illa.
Te jullit la, mi ngi doon julli, mi ngi doon woor, mais benn bàkkaar la ko Yàlla cërale, muy lan? Néew bu bees bu ñu suul te nekk jigéen day sëy ak yow ba pare suuraat la.
Da doon njaaloo ci kaw
Te doon xam nga loolu moo gën a garaaw kaa bii sax soo xoolee. Léegi mu génn àddina, ñëpp jëppi ko, kenn bañ koo laal. Loolu yeneen ci xaw koo jaaxal, mu woo soxnaam ne ko: yow lu xew? Lu tax sa borom kër bi génn àddina kenn nangu koo laal? Après yónni yéen ci yónni ay saxaaba ñu dem jële ko, ñu sang ko, sang ko, defar ko, jullee ko. Fekkoon Sénégal moom duñ ko jullee, mais ci islam kooku dañ ko war a jullee ndax génn ci islam. Suul ko, yeneen bi am lu mu gis ci waa ji.
Gis ni tëdduwaayu waa ji rafet na, neex na, féex na. Moo tax nit dafa war a tey ci moroomu nitam.
Man na Yàlla.
Am na bàkkaar yooyu nattu la. Du sa bëgg-bëgg, mais feebar la bu la Yàlla nattoo.
La.
Yenent bi dafa bare bàyyi ko ca rob ba rek ñëw ci soxna si ne ko kii bu musaani jëf-jëf ju bon ji, bu ñëwee ci yow nan lay fanaanee ak yow ci guddi gi? Mu ne du am ci man soxla, mais pantere bee lay toog. Daanaa ko dégg mu naan: allahuma, yow Yàlla, nii naka man sa jàmbu xeebu bii, astaxfir ko, maa ngi sàkku sa njëggal, min kulli zanbin, ci bépp bàkkaar boo xam ne tubtu ilayka, tuuboon naa ko, su ma ottu fii ma delluwaat ci.
Dégg nga de.
Yow Yàlla, maa ngi lay jéggulu lépp loo xam ne diggoon naa ko sama digganteeg yow ne du ma ko defati, ba pare ma delluwaat ca.
Ci sama borom.
Yow Yàlla, maa ngi lay jéggul bépp jëf joo xam ne sa jëmm ji moo taxoon ma di ko jëf, ñu dem ba ci biir ma rax ci leneen lu dul sa jëmm ji. Yow Yàlla mi xam kumpa, xam li feeñ, xam li nëbb, xam doomu aadama, mbooleem bàkkaar boo xam ne def naa ko ci bëccëg wala ci guddi wala ci mbooloo wala ci fuwéet, yow Yàlla, Yàlla na nga ma ko di jéggal. Yéen itam ne ñaan boobu moo ko sauvé. Moom la ñuy wax, waaw, moom la ñuy wax istixfaaru xudaar. Moo tax pour ma fekk sama yaay ay effectivement am na ñaan boo xamante ni lu sa bàkkaar rëy rëy, lu sa tooñ borom rëy rëy, saa yoo jéggaloo Yàlla ci allahumma inni astaghfiruka min kulli zanbin tubtu ilayka minhu summa uttu fihi, wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtuka bihi min nafsi summa lam ufi laka bihi, wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu bihi wajhaka fa xaalatani fihi ghayruka, wa astaghfiruka min kulli ni'matin an'amta biha alayya fastaantu biha ala ma'siyatika, wa astaghfiruka ya alima al-ghaybi wa shahada min kulli zanbin aznabtuhu fi diya'i nahari aw sawadi layli fi mala'in aw xala'in aw sirrin aw alaniyatin ya halim. Yonent bi nee na képp ku ko ñaanee, mbooleem bàkkaar boo defoon Yàlla jéggal na la ko. Moo sauvé waa ji ni doon sëy ak néew yi dee. Xam naa ne pare naa rek, Mantulaay nee na bindal na ma ko, moom lu baax du ko bàyyi.
Ah, loolu jar naa
ñaan yi dafa Ak wird yi.
Waaw, lu baax la.
Parce que alkamaalu la Yàlla.
Alkamaalu lillahi.
Te moom yërmande moo ëpp lépp.
Jeex na.
Loo ko dagaan ba pare ci ñaanam da ngay gis mu mel ni ku koy kañ, ku koy bàkk.
Waaw, ñaan bi dafa ànd ak kañ.
Yow buur yërmande.